Garab googu mu taxaw noonu, hop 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 hop, gars yi, gàllaaj am na. Garab gi Moussa Ndoye taxaw, gàllaaju làmb, samp mbër, lu ci samp mbër ku la ko wax bu dul nawet nee ko day fen. Te mbëri seen gàllaaj yi ngeen jël di ko yóbbu ci uude yi, dee leen ko xool, parce que uude yi ay ceddo lañ. Gàllaaj bu baax, uude bu ko xamee da koy téye, da koy récupérer. Mais Moussa Ndoye bii moom mbay guy gi la, mi ngi def yu ñuul, mi ngi takk ay cëwri ci tànk bi. Cëwri yi nii cëwri xarum tabaski la, mais lii baat bi mooy affaire yooyu di lang noonu, xar moo xam ne day bëri ay karaw moom la. Bu leen lii partagé leen ma ko Moussa Ndoye, partagé ma live bii Moussa Ndoye su ko weddee. Lii partagé leen ma ko Moussa Ndoye. Léegi may indil ko ay tur. Gis ngeen fii Moussa Ndoye moom mbay guy gi la, xam nga lu ñuul la def. Xaaral ma woon leen moo Caatu Daawda Fall, moo Caatu Daawda Fall ngi nii. Gis ngeen ko fii, lu weex la def parce que lamb ji lu weex la laaj. Fi mu tegoon contre mbay guy gi bokkut ak fi mu teg contre Caatu Daawda Fall. Fa mu tegoon contre mbay guy gi ma nga soloon lu ñuul foofu, rawaan bi ngi féete woon ak géejawaay, foofoo boot géejawaay foofu. Boobu rawaan bi lu ñuul la soxla woon boobu. Boobu fa la Balla Gaye tegoon ci Daawda Fall la. Kër Ada Fass ñu xëy suba benn sëriñ def vidéo di kaas ci sengoor yooyu. Sengoor yooyu nekk nii, benn bi moo nekk nii. Dem leen YouTube, li ma lay wax nii, dem leen YouTube. Moussa Ndoye yor naa ay photo fii, ay vidéo fii sax yoo xam ne sëriñ da koy samp, mais benn téléphone laa yor moo tax. Moussa Ndoye mii ba muy bëree mbay guy gi, première jàpp bi ñu jàppee, première jàpp combat bi, mbay guy gi du ma mën a wax ci moom tey ndax démb daf maa woo. Bi muy bëree mbay guy gi, première combat bi ñu koy def, ñu gaaw yàq làmb ji parce que moo gën ci ñoom. Boobu mbay guy gi daa pare. Mais Moussa Ndoye mii nii ngembam am na benn sëriñ. Baal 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 ma daw génn foofu, duma mën a yàgg ci Moussa Ndoye ndax taalib sëriñ Babacar Sy sama xarit la. Damay ñëw fii ci Caatu Ngéwél. Ana Caatu Ngéwél? Waaw gars yi, kii ma jàkkaarloo nii mooy Caatu Ngéwél. Lii bi muy bëreeg Fils de Zallo la. Demal nga laaj mbër yi bëreeg Caatu Ngéwél ñëpp. Caatu Ngéwél boo ko gisee ni da nga koy xeeb, mais bokk na ci mbër yi ëpp gàllaaj ci seen génération. Ada Fass combat mook Caatu Ngéwél ci la gën a daj ay coono ci àddina. Diop de combat mook Caatu Ngéwél ci la gën a daj ay coonaam. Caatu Ngéwél lii mu yor nii ab sërif ko liggéey, mais sërif bi naar la, naar kooku daraan ñaanal Balla Gaye ay temps, mais daa bàyyee ñaan ci làmb léegi. Mu ngi nii, gis ngeen ko, Caatu Ngéwél. Photo bii nag na live bi jeex nga laaj ma fan nga jëlee photo bi. Boo ma ko laajee ma ñàpp saxoon. Caatu Ngéwél a ngi nii, jekk lool. Bii mook Fils de Salo, dama leen seetaani ko. Caatu Ngéwél làmbam ak Diop de dafa am ay wor yu méttee méttee méttee. Bërki démb dugg na fii wax ko. Du ma mën a yàgg ci moom ndax dafa am combat moo ko su lay gaynde. Maa ngi lay ñaanal jàmm. Gars yi, kii ma taf nii donte bàyyi na bëre, mais dinaa wax ci moom. Wës Jàmbaar tey di nga jombi de, di nga laaj fan laa jëlee say information. Kii Wës Jàmbaar la. Xaaral ma xool photo bi, ana Moussa, ana affaire bi. Lii mu takk nii, lii mu takk nii tànku tan la, tànkum tan. Xool leen bu baax, di ngeen xam ban côté la. Tànkum tan la, mais tan mi tànkum ndeyjooram la. Mais tan mi da nga koy fekk muy lekk, muy lekk. Tan mi doo ko fital, doo ko sànni, da nga koy jat, da nga koy jat ba jàpp ko. Loolu nag nitu gone ndaw yi mënuñu ko, sëriñu làmba ko man. Ba tey maa ngi ci Wës Jàmbaar, damaa amal beneen photo bii laa soxla. Gars yi, Wës Jàmbaar boo leen seetloo fii mi ngi takk ab béjjën. Lii béjjënu xarum tabaski la, mais béjjënu xarum tabaski bi buñ koy sox dañ koy soxee sa karaw, karaw bopp, karaw naq ak say wee. Wës Jàmbaar Li may wax nii, capoté leen live bi wala ngeen dagg ko envoyé ma ko. Sama xarit la, duma ko fenal. Li may wax nii lu dëggu la ci moom, lu dëggu la ci man. Tam boo leen weddee en cap partagé leen ko live bi. Barke alxuraanu karim du ko weddi. Weuz Diambar demoon na Kédougou, Kédougou ca montagne, damay fàtte turu dëkk ba. Demoon na Kédougou. Sama xarit nga nag, mais gëj naa la dégg, mais tey dinaa la bett. Ca montagne Kédougou ya, ñu jox benn maire puune, maire bi jox ab galañ, galañ.
Mi ngi ci live bi de, mi ngi lay suivre de, mi ngi ci live.
Li may wax nii tey dina jommi, may ma ko tey dina tiit parce que du xam fa ma jëlee lii tey. Jàmbaar min naa àll bi, may ma loolu. Maire bi jox ko ab galañ, galañ boobu moo ko moom ak ñetti mbër ñoo ko bokkale. Dinaa tudd seen tur fii ci kanam. Galañ boobu liñ koy nandale mooy man niyu. Weuz Diambar li leen dimbali moom ñaari mbër yooyu, benn paa séeréer lañ dem. Ma tudd turu dëkk bi wala ma bàyyi mu set. Paa bi mi ngi diggante Fatick ak fee Njaafat wala ginnaaw côté yooyu rek. Paa bi daal leen di gis seen gàllaaj, te galañ boobu maire bi koy joxe day ànd ak béjjënu foxoseer. Yéen ñi xamul foxoseer mooy béjjënu ngara. Béjjënu ngara bi soo ko téyee nii sa loxo nii, anam soo téyee nii béjjën bi nii sa loxo nii nii, nga jaar foo xam da nga faa ragal, béjjën bi day vibrer kër, nga daw génn, xam ne foofu baaxul. Na ma ñëpp may Caatu Rebeuss, am naa ay information ci yow, mais yow sama waay nga. Day vibrer, nga daw génn, xam ne fi nga nekk di baaxul. Ba pare gis ngeen ko mu takk ay téere yu verte ak téere yu jaune, ay téere yu verte. Téere yii moo Fils de Balla ñoo ko bokkale, mook Fils de Balla ñoo bokkale téere yi. Sëriñ bi koy joxe am na ñu ko xam fii ci live. Mais bi leen maire bi joxee kii boobu, ñu dem ci benn paa, dinaa ñëw ci Doudou Sané. Paa bi daal ne leen yor ngeen benn galañ boo xam ne yéen a ngi koy nàndale man yu. Man yu mooy boo daanoo loolu di génn, ngeen baal ma ci kàddu bi. Yéen a ngi koy nàndale man yu, mais galaaj boobu baaxut ci yéen parce que day tax doo leen am doom. Weuz Diambar xam naa ko, taalibe Seex la, ku baax la. Weuz Diambar daal di tiit ak benn mbër. Paa bi daal ne leen da ngeen koy dindi, yàq ko, parce que lii baaxul, parce que li ngeen amagul doom moo tax ngeen koy nàndale man yu. Bi paa bi dindee galañ bi sànni ko ci kanamu ñoom Weuz Diambar ji ngi taxaw. Xamoon ngeen ni dinaa loqati paa bi. Bañ ko sànnee, galañ yi daa tàkk, te boobu safara amu fa, luy jege taal sax amu fa, daa tàkk jëppét. Ñoom ñu yuuxu, jaaxle, xamuñu lii fu mu jógee. May leen mu tuuti ma ñëwaat ci Weuz Diambar. Topp naa la de, sama waaj, topp naa la de. May leen ma tuuti, may leen ma tuuti rek. Weuz Diambar, xool leen photo bi nii, am na benn yax bu mu yor di ko yër nii. Yax bii mu yor nii yaxu mbaam la. Mbaam moo xam ne bi muy dee feebarul, oto mbëkk ko, day jékki-jékki rek ne këndang dee, ñu sànni ko ci àll, ñu fekk ay tan di koy lekk, ay tan di koy lekk. Mais li mu tam bi daa am lim bu muy jàpp. Exemple, bu dee alxames la, nga bind ko, nga bind ko, compter lettres yi, mu nekk six lettres, da ngay xool ñaata tana fa nekk. Bu ëppee six, bul laal yax bi. Nga laal yax bi, yax bi koo yéene jàmm doog ko xool. Barke alxuraanu karim, koo yéene jàmm doog ko xool. Koo ko xoolee nii mën naa faa jaare àddunaam yàqu. Weuz Diambar, photo bi am na yére bu mu sol fii. Yére bi, képp ku nekk Europe nekk ci pexe, wutal yére bi, surtout yéen ñu nekk Amérique. Barke Seydina Muhammad, boo ko takkee bal du dugg. Sengoor gii Weuz Diambar takk noo du fii. Waaw, fii feeñul bu baax, may leen mu tuuti ma ñëwaat. Waaw, sengoor gii Weuz Diambar takk bokkale na ko ñetti mbër, ñetti mbër la ko bokkaleel. Xool leen sengoor gi: Doudou Sané, général bu Malika, Rëg-Rëg. Xam naa fi muy jógee. May la dinaa ñëw ci yéen ñett ñooñu ma tudd ñëpp, surtout Doudou Sané. Tey dinaa ñëpp soxoon ba nga xam, xam naa lu baree bari sa carrière. Man ba damay ba xam naa li may wax. Doudou Sané naqari na deret de, mais na ma jéggal, man kii laa. Weuz Diambar, yére bii mu sol nii, yére xaatim bii mu sol nii, Alaaji Sàmm Nduur mu baax mee ko ko jox. Da ko doon jox tas yaakaar, da ko doon jox ay Siteu, da ko doon jox Caatu Dawda Fall. Dama leen seetaani Caatu Dawda Fall da koy sol. Di Day bëri. Damay dugg Yaraax laa taf nii. Damay ñëw gars yi ci kalaaf bi: Caatu Yaraax, Njaaytin, Gàmmu Gay, Caatu Yoof. Soose Maane, yaa ngi may dégg li may wax nii. Waaye bu leen ma envoyé demande, waaye gars yi may leen ma yeggal, dimbale leen ma rek. Caatu Rëbës sama waaye nga may ma yeggal, su ma paree naa la jël. Caatu Yaraax mi bi mu bëree ci kalaaf bi, ah.
Kan mooy tëb miir guddi?
Maa ngi ñëw. Caatu Yaraax mi dem. Ñu wax leen ko ne leen Njaay Tin mooy jël, ne leen Caatu Yaraax mii mooy jël kalaaf bi. Ñu wax leen ko, Caatu Yaraax, Njaay Tin jommi ne maara bi lu ciy pexe. Maara bi ne ko xanaa nga capp caaw rek. Boo déggee capp caaw mooy nga xooli feneen, parce que loolu am na ba pare. Ada Fass toog na deux, toog na Lutte TV, Iba Kane laaj ko ne ko kalaaf bi moo ci sa favori, mu ne Caatu Yaraax, parce que boobu moo Caatu Yaraax bokk nañu ay kër Bawol. Kilifa gaa nga Bawol, du ma tudd turam, mais ma nga Bawol. Am na ñu ma woo tey, paas naa leen ko. Caatu Yaraax, Caatu Yaraax mii kuy wër ceddo, ceddo ak mbër, jàppal Caatu Yaraax mi. Ceddo pire. Est-ce que xam ngeen ne Caatu Yaraax lan moo taxoon mu ne du bëreeg Doudou Sané? Ci contrat bi la bokkoon de, mais dañoo bokkoon ay nit ñu leen di samp. Ñoom ñaar dañoo bokkoon ay nit ñu leen di samp. Ki leen doon samp nag moo doon bañ a wor ak muy bañ a fen. Mu ne leen bu leen bëre mukk. Moo tax Caatu Yaraax keroog bi mu bëre daa dem ca kilifa waxtaan ak moom ne ko du ma yóbbu benn gàllaaj, noonu laay bëree jee. Mais Doudou Sané mbaam la. Doudou Sané dafa defe noonu Caatu Yaraax day ceddoowu. Fa laay jaare dem ci Doudou Sané. Fa laay jaare ñëw ci Doudou Sané. Mi ngi takk làpp taake guñ ëwee xaru benn melo. Lii xaru benn melo lañ ko ëwee. Te xar mii nii, waaw, yaayam handicapé la. Maanaam boo leen déggee ma ne yaayam handicapé la, tànk yi am na ay gaañu gaañu. Doudou Sané xar mi xam naa fi nga ko wute, xam naa ki ko wuti woon. Doudou Sané mii dafa am baar, dafa Doudou Sané si xam ngeen ne combat Franc ak Eumeu Sène yor na otoom di wuti gàllaaj ci àll bi ba otoom paan, ba paan ci àll bi. Nit dugg na fii wax ko, kooku di ko wax sax dañ ko nettali, mais du ci moom la doon ñëw. Doudou Sané kuy wër mbër jàppal Doudou Sané. Ay mankaaña la yor. Caatu Yaraax bi mu nee niip Doudou Sané, bi ñuy bëri Doudou Sané bi mu nee ko niip jàpp, dafa mel ne courant commence mu daw génn. Loolu du Doudou Sané, du Caatu Yaraax dong la, du Caatu Yaraax dong la dal de, dal na beneen mbër fan yi. Doudou Sané fan yi nit day dem leen xooli combat Doudou Sané Serigne Ndiaye numéro 2 bi mu daanee Serigne yi dàq, Serigne yi nga xam ne mbër yi dañ leen di indi di leen fay ay millions, ñu ànd ñun ci biir géew bi, ca kaw tribune ba leen toog fa leen Doudou Sané aj ñu koy ñaanal, parce que ñooñu Doudou Sané ay gone la leen def, ay gone la leen def, te duñu ay gone de, ñu mën a ñaan ci làmb la. Doole ji bari na te xel mi neexut, doo mën a yàgg ci moom. Envoyé woon nga ma photo ñoom, damay ñëwaat ci envoyé woon nga ma photo Bour Sine ak Ñaamu Ndaw, mais photo bi dafa mel ni gisuma ko fi yow. Xaaral ma wëriwaat ko, noppil, xaaral ma wëriwaat ko. Non, non, bàyyi sax ma tax photo Ñaabu Ndaw. Gars yi, maa ngi ñëw ci Ñaabu Ndaw, dafa am lu ma bëgg a wax ci moom, moo tax ma ciy ñëw. Gars yi, kii Ñaabu Ndaw la, bii mu ngi bëree ak Bour Sine. Ñaabu Ndaw, capoté leen ma live bi ba mu Ñaabu Ndaw gis ko, wala ngeen dagg ko dugalal leen ba ko TikTok. Ñaabu Ndaw, man Ceddo maa lay wax lii. Li tax ma la koy wax nag, toog naa fii Touba suñu koñ, booy yi woo ma ne ma Ñaabu Ndaw fee la dal, nga daloon sama benn kër grand bu baax. Ñaabu Ndaw, booy capoté leen ma live bi, demal wëri Bour Sine ba gis ko, nga fay ko mu dindi lim defoon. Est-ce que xam ngeen ne Bour Sine ëpp gàllaaj Moo ëpp gàllaaj ci Bawal. Ñaa bu Ndaw, jafe-jafe yi mu nekkee yépp, bu mu ko ji nit la ko Buur Siin defoon moo seen waaw, ku man sa morom na ñàpp xoonam. Mais demal gëri wëri waat Buur Siin mu dindi lim la defoon ba pare. Ñaa bu Ndaw, kalaame bi bari na de. Ñaa bu Ndaw, mbër nga, champion nga. Kii mooy Ñaa bu Ndaw, kuy bañ mu daan la bul bëreeg moom. Kii mooy Ñaa bu Ndaw. Mais attention, Ñaa bu Ndaw, ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom mu toog. Am na foo daan dem te joof yor dañoo ji seen doom, seen doom dafa màgg. Ñaa bu Ndaw bi muy toj, Doudou Sané melagut nii. Bi muy toj, Babou Sarr Ndaamal Daaru melagut nii. Ibou Ndiaye Joof yor melagut nii. Mais Doudou Sané daa màgg léegi. Waa Joof yor daan ne kuy wàlli yànne sa dëkk daa tëggul. Bu Ñaa bu Ndaw amee combat, ñu génne ay bitéeri kese jox ko. Bu Doudou Sané amee combat, ñu tëju seen néeg. Parce que après li lay wan loolu mooy Ñaa bu Ndaw, man maa la ko wax, Buur Sine yaa ko duma woon daan ko, mais lam la defoon ba léegi dafa des. Gars yi nag, Buur Sine ay jalang la yoroon, moo daan ay jalang la yor. Waaw, bëgg naa lii bébé Ama. Gars yi na cadeau yi ñëw. Bébé Ama bu Bawal, sama xarit bi, yaa baax, dem leen abonné ci compte am, booy bu bien la. Ñaa bu Ndaw bi mu bëreeg Buur Sine, donte moo daan Buur Sine, parce que boobu Buur Sine ci Fils de Balla la jóge. Duma ko daan ko. Fils de Balla sama xarit la. Gars yi, bëgg naa lii waay, na cadeau yi ñëw, ma gën a wax. Maa ngi ñëw ci Balla Gaye numéro 2, ci tànk góosam bi, maa ngi ciy ñëw. Buur Sine booy daan day neexale, da ngay xew, da ngay neexale, da ngay neexale, da ngay neexale. Mais bis boo daanoo benn yoon, boo amul sens, jafe-jafe yi metti ngay nekk. Jalang lañ fa leen ko dugaloon ak Ñaa bu Ndaw, yàq ay gàllaajam yépp. Ba mu jógee ci Buur Sine, làmbam neexul de. Su ma juumul, bi mu jógee ci Buur Sine ci la bëree Àjjuma Jàlloo muy Sarko. Boobu Ñaa bu Ndaw nag, ci bi mu summee ko, takk na benn téere boo xamante ne nii, takk na benn téere boo xamante ne nii, téere boobu ko liggéey dëmm la. Xam naa fi ñu ko liggéeyee, mais dama tudd tur dëkk parce que loolu wóorul. Mais Sarko fexe na ba dagg téere yi te Ñaa bu Ndaw yëgu ko. Gars yi, capital life mu yëg ba loolu, dama ci naan ndox mu set. Capital ba life mu yëg, tegal may kër. Boobu Ñaa bu Ndaw takk nay téere, mais bàyyiwul xel téere yi. Avant arbitre di siffler, Sarko dagg na téere yi te Ñaa bu Ndaw yàggu ko. Mais làmb, dama leen koy waxaat fii, ngeen koy dégg ba ci burul làmb sax, ku ciy jël say téere, say gàllaaj di ko yóbbu ci sëriñ, toogal mu ëwal la ko, te bul koy ëwal, bul xef. Parce que duñ la ko. Parce que wan naa leen lii léegi. Kii kan Zos, maa ngi ñëw ci yow. Zos bu jàmm gat, maa ngi ñëw ci yow. Gars yi, xam ngeen kii? Gars yi, ku xam kii dama ko bindal ci commentaire. Ñii laa gën a sawar nag, ñii nga xam ne bàyyi nañ làmb. Tony Junior officiel, Tony Junior, Tony Junior rek ci live bi. Tony Junior, may ma tuuti, maa ngi ñëw ci yow. Kii xam ngeen ko, bindal leen ma turam, yéen ñi ko xam. Waaw kay, benn commentaire laa doon xaar, bind na ko. Lii Garga Mbossé bi mu bëree Lac Rose la. Dafa am benn ñaankat bu dëkk Reefan, turam du ma ko mën a tudd. Premier combat bi, Garga Mbossé dañ koo xaañ xeer boo xam ne ci cumukaay yi la xeer bi fanaan, parce que tribune yi mi ngi mel ne benn mbër tollu arène nationale, benn Benn supporter tollu arène nationale ca kaw, ca tribune vert, ca siège vert yi fa mu nekkoon ca kaw a kaw, nga ne ci biir géew bi, mu sànni la xeer, xeer bi daal lay dal, am impact ba toj sa bopp. Xam ngeen ne loolu war nañ ko, mais xeer boobu ci cumbukaay la fanaan. Léegi nag ñoom bañ demee seen kër nag, fa la coow la nekk nag. Benn sëriñ bi ñu àndaloon ñoom, gars yi ne sëriñ bi: "Yow yaa ni wor." Mara bi siisu, du ma tudd turam, mi ngi ci làmb ji di ñaan ba léegi. Mara bi siisu, waa bëgg naa lii. Kii kan la? Daam Siñoor la de wala borom dambalu arminion yi. Yow dinaa ñëw ci yow. Ku ma gën a may ay cadeau rek, sa mbër laay gën a wax. Foog la bu nga wax naa ci moom démb, mais dinaa wax ci moom tey. Léegi Garga Mbossé, mara bi siisu ne leen duma leen di, duma leen ko bàyyi. Biñ tëggaatee combat bi, mara bi daal di gàddu ay bagaasam, daal di ñëw, daal di leen bu leen ma fay dara. Bi Garga Mbossé daanee Lac Rose, mara bi ne du génn kër gi te waxuñu ko. Kan moo waxoon wax jooju? Maa ngi koy nuyu, sama xarit ba ca Reefan, ku mën a ñaan la. Maa xaaral ma xool commentaire ba xam xam nañ ko am déet. Dégg guma ngeen wax ko de. Maa ngi koy nuyu, mara boobu. Gis naa benn commentaire bu la ci la ba bind ko. Waaw, ko ku mën a ñaan la, del bàyyi mu sedd nag. Mara boobu ku mën a ñaan la, mais daa am lu mu jëfoon ci combat Ndongolo Pape Mbaye. Du ma yàgg foofu, mais Garga Mbossé bi muy bëree Boy Niang la commencé découragé wu ci làmb, parce que boobu dañ koo infiltré, infiltré gu méttee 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 métti, war ko. Garga Mbossé bu sangoo ñetti biteel, benn bi Boy Niang ko moom. Démb maa ngi leen di wax fii ne leen Ama Baldé yóbbu woon na Boy Niang Guinée. Sëriñ bay joxe bant gumba ba ak xaftaanu gumba bi ak morso bi nga xam ne ci sën la ko sëriñ bi fore, mais sëriñ boobu silmaxa la. Na live bi yéeg, gars yi caaxaan baaxul. Garga Mbossé bi mu bëree Boy Niang, gars yi dañ koo defal répété. Boobu la lamb di doog a xew ak chorégraphie. Boobu la Boy Niang doon ñëw naan: "Tey ngeen dee, Boy Niang ñëw na, tey ngeen dee, rakkin rakkin." Sol awaay Padam Jaxe yi, Padam Jaxe yi ma nga jógee fële ñu naan Raniru. Fall Yaram, nuyu naa la. Borom Sana ba Sekk, nuyu naa la. Foofu ca Raniru fa la Padam Jaxe yi jógee. Padam Jaxe, nu ma leen ko mën a expliquer, mooy dàll yooyu nga xam ne dàllu élastique lay doon, ci suuf day rond. Waaw, boobu Garga Mbossé moom la sol, ñëw takk ay wayang, ànd ak Baye Fall bi, ànd ak kiri bi, ànd ak Ibou Afia kii bi, ànd ak Baari Baari. Léegi ku dàq làmb kooku, man xaw ma ko, man Baye Fall boobu ku ko dàq làmb xaw ma ko. Duma mën a yàgg ci Garga Mbossé ndax ma nga Amérique di tuubal ay tubaab. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Kii kan la? Damay ñëw ci Serigne Ndiaye numéro 2, Moussa Ndiafat, ñu naan ko Koréas, ñu koy wax Moussa Diop. Serigne Ndiaye numéro 2, Franc da ko daan cinq fois, xuma six fois. Serigne Ndiaye numéro 2 siisu saabu ndaw. Waa da nga may yónnee ay photo WhatsApp. Boobu Serigne Ndiaye numéro 2 daa siisu. Moo tax Franc ba mu daanee soq ba dimanche ba delsee, Franc da doon foqale foqaleelu dem Iba Mar Diop, finalu fa ak Serigne Ndiaye numéro 2. Mais avant ñuy finalu, am na yére boo xam ne bés jàmbaar sol na ko. Yére bi yow, yére boobu Siteu da koy sol, Caat Daara Fall da koy sol, Tas Yaakaar da koy sol, ak Kanaar waay armée bu ngéwël général bu Malika. Kooku jox na ko Serigne Ndiaye numéro 2. Daan ne ko sa combat ak Franc, daan ne ko yàgg Franc di ngeen bëre. Boobu Serigne Ndiaye numéro 2, pour moom Franc soq da koy daan, mu jël combat am ak Franc taxaw. Ndeke comprendre, ndeke final la ñuy bëree Iba Mar ñoom ñaar. Moo tax Serigne Ndiaye keroog daa pare, parce que Serigne Ndiaye bi muy bëree, bi muy waaj a bëree ak Franc arène kii yow, bi muy bëree ak Franc mbapat, ay kilifaam dugg nañ ci su surtout bu jigéen bi woo na kilifa googu ne ko li ma Franc, li ko Franc di daan noonu la ma naqaree. Serigne Ndiaye numéro 2 mi ngi ànd ak benn paa bu ñu naan Kaba Dooki. Mais Serigne Ndiaye, sa combat bi yàgg Doudou Sané, La ca xew yëg naa ko. Bu ñu la joxee conteneur gàllaaj, xaaj bi ñëwul, am ay rax, coow yi am seen biir kër, loolu yëg naa ko. Mais duma ci mën a yàgg ndax ci defet nga jóge. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mbër mu baax nga, le futur, mais le futur roi kii xaw ma dem Ndakaaru xaw ma di la ñaanal jàmm. Gars yi, kii ma jàkkaar loolu xam ngeen ko, photo bi daa xaw a fulu, mais kii Coens Boy la, mooy ngemboo Bargny, jàpp yeet tubaab jalaaw ba Tëngéej. Coens mbër mu amoon gàllaaj la, mais wax naa leen ko démb, gaalu lëmm moo déparé Tëngéej, moo déparé Bargny ne fes ba nii kenn gisu ko. Coens ay mbokkam kese ci dugg, loolu da ko jaaxal. Coens combat yi mu gën a sonn, gën cee rek ay coono, moom la ñàkk. Mais démb expliqué naa leen kiiwu mbay guy gi, du ma ci ñëwaat. Mbay guy gi daf maa woo, xuloowut ak man, waxuma lu ñaaw, mais daf maa am lu ma wax, te góor gu ne góor nga. Coens Boy ngi nii, Coens Boy tuur ak jalang ak xambu bokkuñu. Jalang deret nga koy sotti, non, jalang mën naa jël deret, tuur mën naa jël soow, xambu mën naa jël guraak ay yii. Jalang peut-être saa bu ko ci Yàlla xiiree dana laal ay sàngara ak yooyu. Est-ce que xam ngeen ne gars yi, mbër mën naa nekk jullit, nekk ku baax, nekk ku sell, nga dugg ci làmb commencé di jënd sàngara, di dem ci armeel, di liggéey doomu jàmbur, di rey ay mala, wala nga jàpp mala di ko dóor ba mu sedd, wala nga jàpp mala dagg ci yar moom mbër de. Daw leen abonné ci la, maa ngi koy waajal. Waa Grand Dakar, seen doom jaa ngi njaxas gi day nax booy yi. Capoté leen ma live bi mu yëg ko. Mbëru Malick bu njaxas gaa ngi, mbëru laay pata, mbokkum yaayu Sniper, mbokkum yaayu booy Dakar, mbokkum yaayu ci këri caaco. Njaxas gi xam ngeen ne waa Jonwaar la. Dañuy waale oustaz. Njaxas gi waa Jonwaar la. Lapp tàkk bii mu takk nii geenu golo la, mais dafa am ay dangar ci biir, juróom-ñaari dangar yi ma doon bañ a tudd. Gis nga sengoor gii mu ràngoo nii, sengoor gii mu ràngoo nii, am na buñ ciy liggéey, dañ koy ëw fital sax, buñ la ko dóoree du dugg, day ànd ak tul. Njaxas gi huit combats la def, huit victoire. Bi ñuy bëri Modou Feugeula, Modou Feugeula yor na quatre appuis, mais njaxas gi dañ ne ko na nga fexe fexe ba bu làmb ji diiree, ba bu làmb ji ëpp, ba bu làmb ji ëpp ñaari song, ñaari sifflet. Te Modou Feugeula yoroon noonu leer boobu laay filmé. Modou Feugeula man buñ ma filmé, dama am sama open press, yéen ñëpp kenn ñëwul. Boobu xam naa li muy yëg, moo tax ma saale bàyyi ko mu sedd, parce que Modou Feugeula moom ku am ngemb la. Bi ñuy bëri ak Siteu 205, boobu Siteu 205 ñëwul. Modou Feugeula am na sengoor gu muy yor, li ma leen di wax ni dagg leen ko dugal. Bu la ko wëralee géew bi munoo muusaka, bu la ko wëralee munoo muusaka waane ba du la daan. Dama leen di wax làmb tey bi làmb ji taxawee, Siteu 205 moo wu lu jënti ba am numéro njaxas gi, wax ko sengoor googu Tmax yoroon na ko. Tmax ne ko na nga fexe ba sengoor gi bum la ko wëralee. Lit motivation Xalil wala Seex nuyu naa leen. Na nga fexe ba sengoor gi bum la wëralee sengoor gi, bis bu la ko wëralee loo yoroon ci gàllaaj dana yàqu. Njaxas gi fu kii Modou Feugeula fu ne dugg na fa ngir wërale njaxas gi sengoor gi, mais njaxas gi laa bañ na ko mbëri jël, day mobiliser. Grand Dakar la dëkk te champion la. Te attention de, Franc 15 combats, 15 victoire. Boo leen muy tuut Franc numéro 2 ngi nii de. Ngem mu njaxas gii ci biir am na mala, am na mala bu ñuy dugal ci ngemb li, mook fi zakat yi bokk nañ sëriñ boobu. Njaxas gi kooku waaw, bul fi ñëwaatee njóob, ba fi ñëwaatee naa ñàpp soxol. Loolu dama ci naan ndox mu sedd, sama doomu mag bi la, maay ñëw ci Ada Fass waaw.
Li may naan de du jàmm, waaye dinaa wax, dinaa naan. Gars yi, na yéeg, na yéeg, maa ngi ñëw ci Ada Fass. Na yéeg, ma ñëw ci Ada Fass mu gaaw, jot amut. Kii mooy Ada, kii mooy Ada Fass. Fass rek laa bëgg a dégg ci commentaire bi. Kii mooy Ada, kii mooy Ada Fass. Yéen ñi yor photo Baye Mandiaye, bu ma ko mënee am mook Siteu bu anti, baax na. Bu ma mënee am mook Kirikou, waaye kii mook Ibou Afia, baax na. Kii mooy Ada, non, mook Ali Fat Fat, baax na. Fass, Fass rek laa bëgg a dégg ci commentaire bi. Kii mooy Ada, kii mooy Ada Fass. Partagez ma live bi, ñoom Momo, ñoom Rodrigo, partagez leen ma ñooñu live bi. Fass kese laa bëgg a dégg ci commentaire yi. Ada Fass bi muy bëree guy gi, dañ ne ko journée boobu mbëri ciy bëree. Waaw. Damay sarse, demal Cheikh Fall Allah. May ma tuuti. Bi may bëree Ada Fass, bi muy bëree guy gi, guy gi, Ada Fass mii, dañ ne ko mujjee la dugg ci stade bi. Ada Fass moom mujjee ñëw ci stade bi. Moom moo ko tey de, dañ ne ko woon làmb ji bu ko gaawal, moo tax làmb jooju ci leen jógee wàññi heure bi. Ada Fass a ko tey. Loolu sëriñ ba leen digal loolu, xam naa ko, kilifa la. Kilifa la de, kooku du ñaanantu ci làmb. Du moteur suba mu ci moom lay ñëw. Parce que am na benn tantam bu ma woowoon, benn rak, benn xaritu yaayam woowoon na ma. Benn feebar bu nekkoon ci moom, Yàlla ko Yàlla saafara, tànkam bu doon métti. Ada Fass boobu mi ngi ànd ak Baye Fall, Fall yaaram, Mor bi di del, Ousmane Pël ak Baye Jëwrin ba dëkk fële ca Tëngéej. Baye Jëwrin ku man nawetaan la, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Boobu guy gi kilifa gu mag a mag a mag gu waa làmb xam, mi ngi woon ci jumbukaayam, àndoon nag benn waay, waa ji yóbbu ko Màkka Jaane, saa Kajoor. Waaw, saa Kajoor, yoruma photo, mais dinaa ñëw ci combat moom Boy Niang. Ada Fass mi boobu loolu moo ko tey, moo guddeel heure bi. Bi muy bëree Coly Faye numéro 2, boobu Coly Faye daa jàpp loxo yi. Ada Fass daal moo toog ba combat bi des ay, bañ ne 2 jours des ci combat bi, mu ne benn préparateur mystique am bu ko jege, sama loxo yi fonctionné wul. Baaba Ndakaaru, yaa naroon yàq sama àddina de, mais nuyu naa la nag. Léegi kilifa gi daal di woote, ñu ne ko sa mbër mi loxo mi dañ koo jàpp. Làmb jooju du woon jàppante ci Coly Faye numéro 2, daa waroon a dóor Ada ba Ada Fass daanu. Mais Coly Faye lëggam kaj ji moo yàq làmbam. Dañ na ci ay coono nag pour carrière am mën a baaxaat, mais guddi yi ñu toll Coly Faye bi ba sàq laa gisaat. Ada Fass lii mu takk nii ci boppam bi nii, lu orange lii am petaaw bi, bi làmb ji jeexee maa ko for jox ko Baye Fall. Lii mu takk nii, affaire bii deru golo la. Gars yi, golo lan lay def? Lu yéeg, ndax yomb ngeen gis golo gu daanu ci garab. Ada Fass moo bëree, moo Liss Ndiago bëree, lan lañ bëree? Bëree golo. Ada dem na bay tëdd, delloo Liss Ndiago. Moom mi ngi may dégg, parce que alxuraanu karim mi ngi may dégg, ma nga Espagne. Su ma yoroon beneen téléphone, dama koy tegal vocal bi. Lamb jooju waa Fass ay sëriñ woo nañ leen, ne leen, waa Fass yaa ngi may dégg, ne leen seen combat Liss Ndiago dañ leen cee bëgg a ñaanal, dañ leen cee bëgg a ñaanal, mais bu leen fay, bàyyi leen ba làmb ji jeex ngeen doog a fay. Exemple, bu leen neexee, bu leen di fay dara, mais bu làmb ji jeexee ba ngeen am victoire, ngeen fay ñu 500 000. Waa Fass daan dugguñu ci loolu ndax ñoom jekk nañ. Mais kenn ci ñi ànd ak Ada Fass ci préparateur mystique yi waxoon na ma ne ma Liss Ndiago buy daanu day mel ne kuy tëdd ci piliyaan. Sëriñ si dañ maa wuyu si man, jox ma bopp. Làmb jooju bi ñu nee def na 3 jours, benn booy, ab booy bu dëkk Kaolack, yor naa numéro, damay gis statut ci WhatsApp am, moo ma woo ne ma Ada Fass day daan Liss Ndiago. Liss Ndiago jug capp ci biir géew bi, Ada Fass romb ko di daw, yow di ree. Ba mu ma waxee di ree laa xam li xew. Ba pare erreur bi Liss Ndiago defaat mooy am na benn fas bu Ada Fass sexoon sa signature ba, dañ ne woon Ada Fass na Liss Ndiago gis affaire bi rek, fas gi na ko gis rek. Liss Ndiago jël fas bi yóbbu. Yow lu ñu leen ne xool ko, xool ko, nga war koo xool, nga dem jël ko yóbbu. Liss Ndiago yàqu. Mais Liss nag, Ada Fass tànn ko.
Mais ku ko teg tàppalappa wala nga teg ko peewale Gàmbi, demal jël, demal jël. Boo demee jël, di nga xam ne njaago bii njaago këla gis la. Ada Fass, ñu bëri dañoo defee ne njaago la, du njaago, amul sax mbokk njaago. Ci benn xeet bu ñemee voyage yi, bu mën a jàppale seen biir, ci la Ada Fass bokk. Du ma tudd turu xeet bi ndax day làmb ba léegi. Mais nag moom Ada Fass mii, suñu boroom daa am ay nit ñu bindee loolu, ñoo xam ne nit du leen toroxal. Soo leen bañee, soo leen bekkee, da nga leen a en, bu ko fësal. Soo leen tegee bët, soxore leen, bu ko fësal. Boo ko fësalee, doo am jàmm. Am na benn mbër bu nekk Géejawaay, noonu laa ko mën a waxee quoi, pour ngeen bañ a comprendre. Jafe-jafe yi mu nekkee yépp, soxor ak iñaan dong moo ko jàppee. Ada Fass mi, ku bëgg jàmm na nga ko yéene jàmm. Daa xaw a yor bayre Ousmane Sonko moom Ada Fass. Ku ko gis bëgg ko. Loolu ñi may seetaan mën nañ koo seede. Fallou Fall, combat bii Touba fii la dëkk, marché Asalem la nekk, commerçant bu mag la. Jàngal na Ada Fass presque 1500 yaasin ci combat bi. Moom ma ko wax ci gémmiñam, nee na ma chaque jour bu ma xëyee jàngal ko 41 yaasin. Moom Ada Fass, suñ boroom da koo may ci loolu. Du nit bu ñuy toroxal ci biir géew. Mais Ada Fass dafa am benn préparateur mystique bu ñu naan Baye Fall. Barke alxuraanu karim, gëj naa koo dégg, ak sama bakkanu njaboot gëj naa koo dégg. Baye Fall moom moom Ada Fass seen rawaan daa juboo. Kii ban paawaale la? Seen rawaan daa juboo. Baye Fall mi, Ada Fass ak Baye Fall, benn combat la Ada Fass masa ànd ak Baye Fall ñàkk ko, muy combat Onde le Fou. Te boobu Ada Fass daa comprendre gul ne am na lu muy laal loo xam ne bokkul ci làmbam. Siteu taalibe Bamba bi yoroon na benn morceau drapeau vert jaune rouge, moom la Ada Fass yoraat nii. Mais Ada Fass da ko takk fii, te Siteu boobu fii la ko takk. Ada Fass bi muy bëreeg Liss Ndiago, bi mu dugg see ci stade bi, Modou Café ko boot, Fall yaaram nekk ci wet gi, Xaadim taalibe ñëw, xam ne solul ay dàll. Baye Fall yor benn sengoor boo xam ne da koo nuróole ak fils de Kati ak Fara. Sengoor gi mi ngi ko jàpp ni Baye Fall dugg jubali ca digg géew ba, daal fay toj juróom-ñaari, daal fay toj 7 fois 2 ñaar la, daa mel ne 14 la de, wala 7 fois 2. Gars yi, bindal leen ma ko ma xool. 7 fois 2, damaa kii de, damaa gëlëm de. 7 fois 2 laa soxla, ñaata la 7 fois 2? Waaw, gars yi bind nañ ko muy 14. Day toj juróom-ñaari sese ndox ci càmmooñam, toj juróom-ñaari sese ndox ci ndeyjooram. Gars yi, ay cadeau yi laa bëgg a dégg de, ay cadeau laa bëgg a gis. Moom Adama Korea njombe la, ñépp ko bëgg. Boo ko tuddee live bi, li may lekk ci wërsëgam te du jógee ci moom, kenn xamul nu mu toll. Fii ci Touba gis naa fi ay mbaam ak ay fas yu ñu tuddee Ada Fass. Barke Seydina Mohamed. Ada Fass ak Talfa, maa ngi leen di ñaanal jàmm ak Liss Ndiago, parce que seen supporter bi fu ñu ma fekk am nañ def ak man. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. Ada Fass mii am na lu am na benn waay bu muy àndal bu ñu naan Ousmane Pël. Oh gars yi, Ousmane Pël, wëralil leen ma ko ba gis ko, envoyé ma ko lii mu ñëw demande ci live bi. Ousmane Pël benn combat la mas a ànd ak Ada Fass, ñu am ci défaite benn, daa mel ne de wala ñaar, benn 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 mook Sarko, mook Lac de Guiers. Ada Fass ñëwul. Jox ma sa numéro Pawali, jëlal Pawali, sama numéro 774 la, 59 09. Gars yi, bindal leen ma sama numéro ci commentaire yi, wala ngeen jël Pawali PV envoyé ma ko. Numéro bi 77 la, 760 77 774 59 09. Merci bébé Ama, sama xarit bi, kenn du yow. Dem leen abonné ci compte am bébé Ama. Pawali, nuyu naa la, xaw ma sax ban Pawali la. Ada Fass mi Korea la sant, du njaago de, du bambara, du joolaa. Abo Touré, nuyu naa la. Booy caw, numéro bi nga bind nii, est-ce que juumoo? Booy caw, da ngaa juum de. Booy caw, da ngaa juum. Ñaari set ngay def, mooy 774 59 09. Moom Ada Fass mi mbër la moo xam ne xolam dafa rafet, lu mu am da koy bokk ak ñëpp, mais lu ko waay di yéene na doon jàmm, parce que rawaanam làmb ko bëgg.
Rawaanam booy, numéro bii ngay joxe nii, nii du sama numéro booy. Yow 318 nga def, sama numéro du loolu de. Ah, rawaanam làmb ko bëgg, moo tax wax jee fi nekk rek. Mais bu su respecté làmb, entraîné, ku mu jàpp day ñàpp saxoon. Mais am na làmb moo ko Eumeu Sène la. Mais la ma waxoon laay waxaat, Eumeu Sène rawaanam daa am lu muy bañ, mais du ma ko wax. Caatu Waalo ku fóotal mbëtt roccil bar, yaayam mbana na ba sonn. Lii mu takk nii, dem leen seetaani combat Coly Faye numéro 2 ak Gàkku 2. Lii combat bi mook Tapha Leer la, benn song la. Làmb ji yeex, tànk bala jàpp rek nooju ko mu toog. Boo tuddee ko mu coow, live bi day wàcc de, mais baa ma nekk loolu. Kii mooy Caatu Waalo, mbër la, ndaanaan la. Taala envoyé photo jeex jàmm, suba ma wax ci jeex. Envoyé photo jeex jàmm. Sëriñ Abdallah Diouf wax si. Waaw, loolu dinaa ci ñëw. Taala envoyé photo jeex jàmm taxaar ma ci suuf. Caatu Waalo gàllaajam yaayam daf cee bokk. Du lu muy wuti de, da koy ñaanal parce que yaay ji da koo bëgg. Caatu Waalo yaay ji day wër di togg ci ngénte yi, moom mu looloo waral maanaam mère bi daa mbana ba sonn. Yaayam jàmbaar la. Caatu Waalo, lépp lu mbër di am ci làmb, maa ngi la koy ñaanal, Yàlla na nga ko am ci barke alxuraanu karim. Fii bopp tan la takk, mais bopp tan bi nga xamante ne ni nekkul bopp tan buñ rey, mais tan bi daa dem jëndi bopp tan ñu def ci, parce que ki ko soxla soxlawul bopp kii, bopp tan kese la soxla, soxlawul ay tan mu dee ci armeel ak soxlawul ay tan moo fital ak bopp tan kese mu sox ci lim ciy sox nag ay karawam daf ci xam ne day tóol. Ay le 21 mu boole ko lu mu koy boole adat ko. Gars yi, sëriñ bay bañ mu wax lu dul dëgg wala sëriñ bay bañ ñu weddi ko, bu ko dugal ci làmb. Làmb ni ñu koy seete, da ngay jàpp turu mbër mi, jàpp turu mbër mi muy bëree, jàpp turu promoteur bi, jàpp xam stade bi ñuy bëree. Làmb guddi lañ koy seet, mais yoor yoor ku ci gént làmb jàppal ne da ngaa yor ay rab, mais du làmb nga gént. Naaj bu tàng nga tëdd ne la di gént ay làmb, boo ko nettalee bu la nit jegee na ñàpp saxoon xam ne li ngay gént ay fen la. Mais làmb guddi lañ koy gént. Koo ci dégg ma bi suuf seddee wala damaa tëdd néegi nelaw gént làmb, ñàpp leen xoonam, ngeen xam ne kooku géntul làmb. Photo yi ma envoyé Caatu Waalo daa bari de. Caatu Dawda Fall mi ngi ànd ak benn sëriñ bu ñu naan Boo Njaay, ab paala day jat. Jël naa ko vidéo muy jat. Kooku day ànd ak Jackson. Dafa indi Caatu Dawda Fall samedi mu daan. Ay kii ba numéro la bind nii yow mu yën booy napp saxoon laay def. Dafa indi Caatu Dawda Fall samedi mu daan Pam Ndoy, mu indi Jackson dimanche la grosse daan ko. Booy Njaay mer xataraayu ne Jackson dinaa la ngembaat nga daan mbër mu mag. Te boobu Jackson comprendre ndekete yoo moom Bombardier lay wax, du commune de Bombardier arrière de cuissin jeex. Mais ku baax la, maa ngi koy ñaanal jàmm. Damay ñëw waaw Caatu Dawda Fall faaw ma taxawaat ci moom. Caatu Dawda Fall mi ngi ñaanloo Waalo ak di ñaanloo Paal. Maama Lamine, numéro bii bu ko fi bindaat de, boo fi bindaatee naa la ñuus sama booy nga nag, waaye naa la ñuus. Balla Gaye dinaa ci ñëw léegi. Caatu Dawda Fall lii mu sol nii cuub la, cuub, mais ku tëx ko, maanaam koo xam ne daa tëx du dégg moo defar cuub bi, parce que ku dul dégg pour jàppale ci gàllaaj dafa jafe. Ah booy, man Touba laa dëkk booy, damay laaj foo dëkk, mais Dakar na moom asalem laa dëkk, mais Touba la laa dëkk, damay laaj foo dëkk. Lii ku tëx ko defar mi ngi takk poqe, mais poqe gi mag mag mu am ay at guraam guro mag boobu moom lañ jël liggéeyee ko poqe bii mu yor. Xam nga la mooy poqe? Mooy buum yooyu ñuy defee fas, moom la sex nii. Boo ko sexee wala nga yor ko, ñaan du la jàpp. Du ma mën a yàgg ci moom.
Mbër mu baax la nag, Thiatou Daouda Fall. Bi bëri Moussa Ndoye mayoon na ma xaalis. Ñëwoon naa ci moom démb, moom Feugeula bu Ngor, borom saamaan. Ah waay, Feugeula bu Ngor waaye fii maa ngi jooy. Jili si la, nuyu naa la. Fii maa ngi jooy muy bàyyi jëlee tari ndaa. Loolu làmb ci appartement yi, mais kenn ki daa bëgg appartement yi te loolu la ko bàyyi ba du dem ci appartement yi. Vitamine laay naan fils de Lirou. Après dañu ma yónnee photom bu subaa, ma xëy ci moom suba boobu. Moom mi moom Siteu bu Ngor mi, lii moo ko Alioune Seye Junior la. Mi ngi yor caxat goo xam ne ci armeel lay nekk, caxat goo xam ne ci armeel lay sax. Ki koy wuti dana dem ba am 20 ans wala 25 ans du mooy. Kuy daam daam tut daam moom mooy kan? Yow daam trois nga ma bindal Feugeula bu Ngor. Boo seetloo waa ji taxaw nii, yor na lu mel ne ab drapeau di ko tàllal, yëkkati ko. Lii nii la koy bëriwaalee. Bii moo ko Alioune Seye Junior ñooy bëre. Alioune Seye Junior bi ñu nee suba la làmb ci guddi, booy dem nañ, booy këram lañ dem génn fa ab sarax. Booy ñu jàpp leen ci biir kër gi, defar ko, dóor ko dóor yi métti. Fatma Dia ne leen kenn du ko fi reyee. Waaw, booy géttoo doomu asalem, kooku sama booy la, dinaa ñëw ci moom. Mais combat yi bëreegul nag. Dóor ko fa dóor yi métti, Fatma Dia xataraayu ne leen kenn du ko rey ndax man ci làmb laa bokk. Kii ñun ci làmb lañ nekk, kii boo leen ko fi reyee ñun ñooy am problème. Fatma Dia taalibe Serigne Moustapha Sy boobu, di ko nuyu, ko ñaanal jàmm. Doo mën a yàgg ci moom, man ay wax laay wër, laay faa ngi wàcc. Xaaral ma ñëw ci Balla Gaye numéro 2, Omar Sakho. Damay ñëw ci Omar Sakho, Balla Gaye numéro 2. 600 personnes wala ma bàyyi ak ay cadeau. Li ma xam daa bari, li ma xam dafa bari. 600 personnes wala ma bàyyi, li ma xam dafa bari. Wala ay cadeau na cadeau yi ñëw wala kër yi capitaine leen mu yéeg. Waaw, bëgg naa lii. Yow kii kan la? Bëgg naa lii. Gars yi, capitage bi xeeb naa ko de. Capital leen mu yegg 100 000 mu gaaw. Balla Gaye numéro 2 ci moom laa gontu tey. Ay ceddo, waaw, ay ceddo, waaw. Xam naa lépp, même àjjuma jàll xam naa lu baree bari ci moom. Gars yi, capitage bi na yegg 100 000 wala ma quitté live bi. Jot amul, wax dafa metti. Omar Sakho bi ñuy bëri Tapha Tine, waaw, na yéeg de, na capitage bi yegg 100 000 francs mu yéeg gaaw. Mi ngi ay 70 000. Na yéeg, na yéeg, caaxaan baaxut. Na yéeg gars yi, na yéeg. Ñu ngi 71, ñu ngi, waaw, ñu ngi 72. Na yéeg de, na yéeg, na yéeg, na yéeg 50 000 wala ma bàyyi. Na yéeg, na yéeg. Fii mi ngi yor béjjënu kooba, sol lu ñuul. Mais est-ce que lii lu ñuul la waroon sol? Parce que boo xoolee kii nekk ci tànk Balla Gaye yi nii, fi Balla Gaye taxaw day gas di suul pour samp fa Balla Gaye. Mais boobu njëkk nañ koo jóg parce que man yëgoon naa ne séeréer sàng ci tànk gauche bi. Capoté leen mu gaaw. Moo ko leen la ma jëlee fële ca Jonwaar. Loolu dama ciy naan ndox. Ndox bi vitamine la am. Capoté leen mu yéeg, caaxaan baaxut. Boobu maag Abu Nduur a ànd te mu nekk ci làmb ji, baax na trop, mais histoire bi daa bari. Gis naa ko muy yem ak classe Malick Ngom. Abu Nduur sama xarit bi, bàyyi Malick Ngom mu liggéey nag. Ah, bokkuma ci ñi ngay dàq de, man liggéeyu maal bu laax. Gars yi, capoté na live mu yëg. Abu Nduur sama waay la, di ko ñaanal jàmm. Ñoo àndoon Jonwaar, defal na ma teraanga bi ñuy ñibbisi parce que biisu Alburax bi lañ dugg. Mais boobu da boobu am na lu ca xew. Moo tax ku naan gars yi capitaine, gars yi na yéeg waaye xeeb naa lii de. Ah, loolu amul de.
Benn para bu jege Sa Thiès, maa ngi Tuubaa de. Ñëw leen fekk ma fii, naan ci ndaay, sangu ci xamu yi, dem ca barab ba siyaare ji. Touba frontière la. Kaolack ngi dinaan coppet dem Kaolack. Gars yi, dama leen waxoon bu ma tul 100 000 du ma wax de. Da nga naan coppet dem Kaolack, wala nga ne coppet dem Djiffer, ndangaan ndangaan sàmm marlooj mar faafa ko juróom-ñaari njeefun paal yi bawal bawal yi xam nañ foofu diggante Kaba ak Jurbel fa la maire bay dëkk, maire bay jox fi zakati, maire ba am seex yi tamuy jox fi zakati. Kot su nuyu naa la. Gars yi nag na cadeau yi ñëw ak capotage yi. Ma wax li ma xam ci Balla Gaye. Waaw, coach, bëgg naa lii. Bés nag, bés boo leen ma mayee fii gaynde nag moom, barke alxuraanu karim, danaa wax ba wax kii daan. Bëgg naa lii, coach. Waaye coach, waay, ay gars yi, may leen ma coach ay kër waay. Laa ilaha illallah. Waay coach waay, ah waay coach waay, coach ak kii kan la, Mbodj wala? Waaw, bëgg naa lii, bëgg naa lii, gars yi, bëgg naa lii coach yi def. Coach ñëw na, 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 coach mi doomu raam. Sama xol bi set na, gars yi, ndax ko soog may weccet lii. Bu ma paree dama koy def ci poche bi. Coach, jërëjëf, yàlla na yàlla defal jàmm. Gars yi, may leen ma coach ay kër. Maa ngi ñëw ci Balla Gaye numéro 2, ndax dafa bëri ba pare gën a am doole. Balla Gaye ba demoon INSEPS, 100 000 francs yi mat na. Balla Gaye ba demoon INSEPS, Malick, siyaar naa la Malick, na cadeau yi ñëw. Malick Gueye, gars yi, na cadeau yi ñëw. Waaye gars yi, may leen ma gaynde wala univers wala pistolet te ngeen mayel ma coach ay kër. Laal leen fii mu mat 600 000. Balla Gaye numéro 2 dafa dem INSEPS seeti fa coach ñoom Moussa Fall, entraîné ba wow koŋ feere. Ma gis Balla Gaye ba bëre woon ak Modou Lo deuxième combat bi. Balla Gaye di entraîné. Balla Gaye ki ñu naan moo ko gaañ, Gàkku 2. Man gisuma ne kooko gaañ, man Garga moo ko gaañ, bébé Garga. Bëri na ci semaine combat yooyu moo caatu Moussa Dioum. Mais nag man yëgoon naa ne sama mbokk yi séeréer yi nga xam ne ñoom rek laa bëgg, ñu ngi ci tànki Balla Gaye yi. Information boobu du man dong maa ko yëg. Amoon naa, am naa benn waay bu may àndal. Su ma waxee loolu gars yi di xam néewut ci làmb, ci làmb la ne, mais damay wax néewut ci làmb. Moom yëgoon na lii, moom yëgoon na ne Balla Gaye séeréer yaa ngi ci tànk càmmoñ bi. Mais Balla Gaye numéro 2 jàmbaar la. Balla Gaye numéro, damaa dem seeti ko, mu ne ma ñaari mbër dem naa ab dëkk, ñu ne ma ñu ngi lay waajal. Kenn ki jëloon, kenn ki bale naa ak Balla Gaye ba naan Balla Gaye, mais keneen ki daa Balla Gaye nga ko doon tëkk pour bëgg a jël avance am. Moo tax boobu ma gaawoon tiit dugg ci àll bi pour bañ làmb ji taxaw. Waaw, parce que tiitoon naa ko, parce que supporteru Balla Gaye damaa yéene seen mbër faju ba wér, moo ko Ama Baldé. Damaa bëgg ñu faju ba wér. Balla Gaye numéro 2 bi mu bëree ak Siteu, gars yi na leen waxante dëgg, làmb dañ koy topp. Am na benn waay topput làmb ji, waa ji daal daa tëdd ci kër yu sedd yi ba làmb ji des 15 jours mu jógee fële ñëw. Looy def joof yoor? Waxoon naa leen fii ne leen maak Abou Sefa bañ defee interview toog ca barrière, ma ne leen Siteu Balla Gaye ki ñuy daan dañ koy TikTok, jël bu méttee méttee ci am. Loolu waxoon naa leen ko wala waxuma leen ko woon? Ma ne leen Liss Ndiago bu mu yàq xaalisam, Ada Fass bu mu yàq xaalisam, làmb ji du am dóor mu daanu. Ada Fass moo yoroon dóor mu daanu, te Ada li muy def loolu moom bu bëggul dóor mbër mu daanu moom. Booy xam naa xol bi daa rafet. Balla Gaye numéro 2 bi mu bëree ba am 3 jours lam pertoon ci làmb ji lépp daa ñëwaat. Gars yi, est-ce que xam ngeen ne Balla Gaye bi mu demee hôpital mu rajo tànk yi, gisuñu dara, gisuñu dara, du feebaru hôpital. Waaw, ca dooy wax, mais médecins yi ay professionnels la ñuy doon. Boo ñëwee dañ lay bëgg a, duñ bëgg a tas sa yaakaar. Buñ ne la woon gisuñu dara ci mbër mu mel ne Balla Gaye, mental bi mën naa compliqué, ñu fixeel ko tànk bi.
Ay zër barki Allah maay coach ñëwoon. Waaye coach bi yéen ban coach la yéen? Waaye coach, waaye coach nag balaa am jàmm dina ma may gaynde de. Aywo wala pistolet, maa ngi koy xaar. Balla Gaye kooku lan la? Ah, ñëpp molof bu ma fonto sama doom mag yi ay wecce dong lañ may ñaan, moo tax ñu nekk fii dama envoyé. Coach ñëw na, coach daal moom lii lay bañ moom. Léegi Balla Gaye, gars yi scanner tànk bi, def ko rajo. Am na beneen kii buñ tudd, waaw, scanner la, bokkul ak rajo. Def scanner, waa CTO am nañ ko ba da ñëw na de. Gars yi gis ñu dara, ñu bàyyi ko ci biir, fixer ko tànk bi mu dem. Balla Gaye, barki Serigne Touba, bu doon tànk boobu ab genou buy metti la, maanaam damm-damm wala am leneen, laajal armée wala leneen nekk ci, dana toog 6 mois yoo xamante ne ni du def benn activité. Weddi laajal armée. Armée daa opéré ji faju ba wér. Balla Gaye du opéré wul, Yàlla bu mu opéré ci àddina, opéré wul, daa dem faju ji ba wér, mais faju gi daa des, dem dugg ci kër yu baax yi. Balla Gaye numéro 2 nag gor la, garmi la, jàmbaar la. Dafa jur doom ju naan, dafa am ay doom, macha Allah, dafa tudd seen tur fii, yóbbu leen dem jàngi. Ñenn ñi mokkal na, ñenn ñi wàcc nañ alxuraan. Maa ngi leen di seet nag, moo leen gisee na am ay aaya yu ma am fu ma jaar ak moom. Li may mën a waxtaan keroog yi mi gisantee ne naa ko mënoo jël Mouhamed, duma du tur mi, mënoo jël diw yóbbu daal, jël diw yóbbu daal, bëgg fee bàyyi sëñ bu mag bi. Mu ne ma daara jam nekkoon dafa nangamoon, mais bu soobee Yàlla dina demaat. Kooku ab jullit la, mi ngi nii. Mais fii warutoon a sol lu weex, warutoon a sol lu ñuul, lu weex la waroon a sol, parce que lamb ji laajut lu ñuul. Fii Balla Gaye tegoon ci mu kaayam, benn mbër a fa am ndam, ñaari mbër bokk, yan bu diis ak mbay guy gi. Mais mbay guy keroog jàpp na Coins ci gàllaaj ba Coins yàqu. Coins mbër mu baax la, mais comprendre parce que daa am lu mu ñàkk. Mais man yeex naa wax ci Balla Gaye, ah, musuma xam nii la gars yi, nii la ko gars yi bëgge. Ku bëgg Balla Gaye may ma kër ma wax moo digganteem ak bi ñu nee suba la làmb ji, lan moo xewoon ci stade ba. Ku faral Balla Gaye may ma kër. Gars yi na kër yi ñëw. Bara Mbeng siyaar naa la. Waa kii ban Bara Mbeng la waay? Wala du Bara Mbeng? Galaay, Galaay, boo demee yow nelaw na bu yàgg. Ah, gars yi envoyé demande yi bëri na rek, mais namp yaa ngi ci live yi. Envoyé demande yi bëri na, mais namp yaa ngi ci live yi. Mbër mu ngemb ba mel ni nga war a mel, waxuma ngembantu yu ndaw yi de. Nawet bi ñëw na, mbër yi dem leen ci àll bi ngeen sampu. Làmb bu séeréer ci paasee, séeréer sax moog waa Kajoor dama leen di tëkkale, mais Kajoor nag gars yi daa am boroom. Gars yi bul bëreeg Ada Fass wala ngay bëree Siteu bu anti bay dem Kajoor, donte Kajoor du wor, mais dañ naan la fii daa am lu fi am. Wës jàmbaar amoon na Kajoor wàll. Wës jàmbaar, tey topp naa la, tey am naa ay information ci yow. Am naa benn vidéo boo xamante ne nii am na benn gàllaaj bu benn sëriñ di joxe, te maa tudd turu maara bi. Sëriñ bi daal Juuf la sant. Gàllaaj bi ñu ngi koy booleeg mercure. Mercure mooy affaire boobu ñuy mel luy xaw ma ni koy waxee xaalis xaw ma. Mercure, sëriñ boobu, téere boobu ñu ngi koy booleeg mercure. Sëriñ bi koy joxe lu weex lay sol te day ñëw ci làmb. Juuf la sant, daa xuma leen a jàng. Bu la ko joxee nga suul ko ci làmb ji, fa nga koy suul fa la mbër ma di daanoo. Waaw, moo gën de. Fa nga koy suul fa la mbër may daanoo.
Mais gars yi, am na benn sëriñ bu nekk mar. Sëriñ boobu gàllaaj yi mu lay jox moo koy ëwal boppam. Mais sëriñ boobu Balla Gaye dañ koo jaxaseeg séeréer si gars yi, dem ci séeréer si di fen rek naan Balla Gaye lii, Balla Gaye laa, Balla Gaye lii, Balla Gaye laa. Mais man képp ku ma xam ngay séeréer nekk sama wëllëre, ma xam la nga defoon lu bon Balla Gaye, dinaa la ñaan njekk nga dindi ko, parce que bientôt Balla Gaye mën naa bàyyi làmb te loolu mën na ko jàpp ngir jëmmi alxuraanu karim. Mbër yi, gars yi, exemple de Albadri mi nga xam ne kenn xamewu ko ci ay caaxaan, jàng alxuraan ci lañ ko xamee ak def lu baax. Bu duggoon ci làmb suba, lii de neex naa dégg. 77 774 59 09. Xaadim Fall laa tudd man, ceddo laa. Bu leen juum na wéefi dàqe ak cadeau yi. Waaw, numéro baa ngi noonu fii da ama bindu ko. Dem leen ngeen abonné ci moom. Mooy man maay moom. Xoolal dooméram bi, xaw ma prince caatu, xaw ma nan, xaw ma booy, ma xool prince bu caatu nan, bu caatu xaw ma, bu caatu ñang, xaw ma booy ñàpp saxoon laay def de. Non, baal ma baal ko, baal ma baal ko. Galaay nee na naa la bloqué, du ma ko bloqué. Mbër mi mu def sama booy la, caatu ñang. Waaw gars yi, séeréer amul problème, ñun ñu baax la, mais benn nopp la ñoom. Balla Gaye dañoo dem ci séeréer si, jaxase ko séeréer si, ne leen Balla Gaye nee na séeréer du ko daan, te Balla Gaye waxul loolu. Gars yi, Balla Gaye xam naa ko, nit ku baax la, mais mbër nag dina def loolu parce que Weuz Jàmbaar bi ñuy bëree Koña 2, Koña 2 dem na sa signature ba ne leen yéen paa yi nekk Réfane, xaw ma paa yi nekk Bawal, Weuz Jàmbaar daa am lu lum leen wax. Weuz Jàmbaar ko gën a nekk ceddo. Weuz Jàmbaar def ab audio, jël benn booy. Weuz Jàmbaar audio boobu jot naa ko tey. Tey am sama waay nga, waaye am naa say gars yi leen di wan ne Balla Gaye numéro 2 dafa entraîné. Xool leen loxoy Balla Gaye, xool leen loxoy Balla Gaye ak biir bi fii ni mu mel. Mais bi dara desee du Balla Gaye yaa war a bëre, daa mel ne balu tàngoo boo jam pusa. Gars yi, ngir Yàlla, seet na li ma leen wax. Xool leen loxo Balla Gaye yi, gars yi, ak macha Allah loos gi. Balla Gaye bu amee doole, dox gi day def nii, mais bu ñàkkee doole, dox gi day rond. Nii la dox gi def bu ñàkkee doole, mais bu amee doole, dox gi day xaw a mel ne lu carré. Gis ngeen ko nii, mooy triangle. Waxuma triangle berlin de, mais fii fekk nag cumukaay boobu nag Siteu bi Balla Gaye génnee fii, xam nga Siteu moo njëkk Balla Gaye ci stade. Nga sawee kap damay jëttal. Siteu mooy njëkk Balla Gaye ci stade bi. Bi Siteu, bi Balla Gaye duggee ba génn, ci la Siteu dugg ànd ak Alaaji Saar, yor ñeenti ginaar yu ñuul, ginaaru olof yu ñuul ñeent, mais bokkuñu fu ñu jógee. Ginaar yi bi ñu jógee jàmm gën di ñëw deewuñu, mais bi ñu yegsee ba ci stade bi, coono yi leen teg, ku ko tegoon sax nit mu dee. Alaaji Saar da ko sànni bu koni saako yi nekkee nii, géew bi su nekkee nii, sànniwu ko ci koni saako yi, ci digg gi, ci digg saako yi, wet saako yi, digg bi fa la koy sànni. Fa Liss Ndiago daanoo woon, boo ko avancé tuuti fa la koy sànni. Mu sànni ko ci quatre koñ yi, benn bi sama côté la ko sànni boobu. Mais boobu policiers yi dañ ñëw barrière, barrière bu kawe. Pour nga am vidéo bu normal sax da ngay sonn. Lamb jooju dem leen wëri ko, au moins benn vidéo Balla Gaye, parce que policiers yi boobu dañ ñoo tëj. Ay vidéo si tere nga doon am. Badou 100% découverte daal moo doon sàcc di génn, mais Badou da doon xalaat parce que bii Balla Gaye moo ma nettali ci gémmiñam ne dafa def benn 100 mètres ci kanamu Bukar Ndour, Bukar bu Lutte TV, ci la defee kek, ci la tànk bi defee kek, mu def faux pas. Fekk boobu affaire bi yëngu na. Balla Gaye tu n'as rien, nan leen koy waxee sax, dimbale leen ma ci commentaire yi, tu n'as rien compris. Balla Gaye comprendre. Mais solennellement dama leen koy ñaan yéen sama mbokk séeréer yi, A ñaaƴa oxey noosaam. Ma gino am pugum. Baal leen Omar Sakho ngir jëmmi Yàlla. Balla Gaye seen xarit la. Mais Balla Gaye numéro 2, bi ñuy bëree Tapha Tine, bi ñu nee suba la combat bi, benn fourne laa gis ci buntu stade bi. Boobu MK Alburax maa ko dugal ci stade bi. Boobu man maa ngi takk baas. Boobu maa ngi ànd ak Galaay mii ci commentaire, Galaay mii nekk ci live bi nii. Boobu maa ngi ànd ak moom. Fi mu toll nii ma nga ca néegi Espagne. Boobu maa ngi ànd ak Galaay mii. Ñu nekk ci stade bi di takk ay baas, takk banderole pour bëgg, pour boo xëyee suba, pour nga am accréditation pour mën a dugg ci làmb ji. Làmb Alburax yàgg naa metti. Ñu daj ay coono, daj ay coono ba am, ba Yàlla def waa ji ma doon jàppale pour di ko takkal ba ak di ko monteel kii, mu daan may jox benn accréditation ne ma suba boo xëyee ñëwal. Ndeke accréditation bi ma jox amul bracelet. Hee, ma ñëw ba ci stade bi, dugg daal may tëgg. Mais bi ñuy suba la làmb ji, ci guddi gi gars yi jël nañ benn fourne def ci këriñ 400. Dañoo boyal fourne bi, di boyal fourne bi, di boyal fourne bi, di boyal fourne bi, ba fourne bi li ko wër nii ci ginnaawam dafa xonq cuy. Am na benn waay buy faral di ñëw stade, waa ji matul, mën naa tudd turam, Ñaaw lañ koy wax. Barki Seydina Muhammad, Ñaaw moomu moo doon boyal fourne bi. Mais fourne bi ñu ko boyal, bi ñu ko taalee ba mu taal, di koy boyal, foofu daa amoon ngelaw, ngelaw lekk doon uppaale muy boy. Ñaaw moomu noonu moo fa nekkoon di uppaale. Am ñaari nit, kenn ki mbër la, di gas ci digg géew bi, di gas ci digg géew bi, di gas, di gas ba seen loxo toll nii, ñu suul benn affaire, daal di indiwaat fourne bi, daal di koy këpp, daal di koy suul. Boo leen seetloo, biñ nee suba la combat bi, ci guddi gi Balla Gaye numéro 2 ñëw na fa, ànd ak Masata Ndiaye. Fa Balla Gaye toogoon, ànd ak benn boy bu gàtt, doon fa wis benn gàllaaj, fa la Tapha Tine waroon teg cumukaay. Boobu Balla Gaye am na ñaari boy yu mu dendal, ay bawal bawal lañ. Boobu duma leen ko nëbb, ñëw naa ba ci ñoom, leen suba bu Tapha Tine teg fii cumbukaayam, ndax gis ngeen li fi Balla Gaye def, mais boy ay tàppet lañ. Boobu Balla Gaye daal di wis, daal di boy bi daal di wis ba foofu yëpp, boy bi daal di wis. Booba nag ma nga wis mboq loo xam ne buy sax ci kaw lay, ci suuf lay sax, mais meññeen bi ci kaw la. La ilaha illallah. Loolu dama ci naan ndox mu sedd. Loolu dama ci naan ndox mu sedd. TV ci seen caméra boobu mi ngi ci kaw tribune VIP bi ñu fi actuellement boobu Tapha Tine laa faral, mais damaa dem ba ci digg ma faral Balla Gaye. Dinaa la wax, dinaa leen wax fan laa farale Balla Gaye. Boobu maa ngi ambulant, yàqoo yàqu. Boobu gisaguma sama waay yi. Ki yokk coow li, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñu toog tuuti, Balla Gaye daal di toog nii. Béjjën boobu, béjjënu xaru Tabaski bu ñu néew doole, ñoo xam ne ñoo gën a néew doole ca koñ ban dëkk, ñoo tabaskee xar moomu. Béjjën boobu la Balla Gaye numéro 2 yor boobu. Moom la toog nii di ko suul, mais ginnaaw la ko doon suulee. Dafa toog nii di ko suul, mais daragu la ko doon suulee. Boobu am na ay sëriñ yu fa ñëw, Jaañ Efficace ñëw na fa boobu. Ba xam ne moom la. Fay seen supporter bëgg Tapha Tine rek. Aziz Ndiaye dugg ci géew bi, comme lu mu fa doon def génn, booy bi ne li Aziz Ndiaye suuloon, booy bi dina sulli affaire bi. Heureusement booy bi daa takkatul, daa sulli bay génn rek, gars yi fekk ko ca kaw porte ba waa Lutte TV di teg seen plateau yi, fa la ko gars yi fekk. Waa kii nga leew daa mel ne Abdoulaye Abdou mii de balaa am jàmm damaa may gaynde. Bis boo ma mayee gaynde nag dinaa wax li xew. Gars yi, Balla Gaye daal di suul affaire bi dem. Benn booy bawol bawol daal fay ñëw. Waaye boobu sax moo ko mujjee gis, moo ko Serigne Ndiaye ñoo ànd. Booy bi ne day sulli affaire bi rek, jaasi yi génn. Booy bi gars yi dàq ji ko. Te booy boobu noonu ñu doon dóor jaasi yi noonu, bi ñu xëyee suba bi Balla Gaye daal Tapha Tine bi may ñibbi benn tali moom ma yóbbaale ci otoom Grand Dakar la rek, xaw ma ñaar tali, ak benn waay bu doon daanu jël foofu, daanu yu métti waay jëlee. Mais nag gars yi dàq ko ba jot ko, fëgg ko jaas ji. Heureusement daa tul. Léegi gars yi jóge fa ñëw ci man ne ma xam naa waa ji. Ma ne leen ah, laa ilaha illallah, boobu mel ko ma nii. Ma ne leen xaw ma ko. Waaw, booy ca awa ñibbi zal benn waay boo xam ne laay lee la laa ki yàlla Abdoulan yee liki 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 lampaaya. Loolu dama ciy naan ndox mu sedd. Gars yi, yéen a ngi wàññi ñaata ndox laa naan ko depuis bu ma toogee feeg léegi. Loolu faaw ma naan ndox mu sedd. Balla Gaye numéro 2 dem bay ñibbi, ñu ñëw taxaw na ko ñun ñoo lay xoolal stade bi. Mu ne ñu na ngeen fexe ba waa kër Tapha Tine bu ñu fi suul dara. Ba ne ko waaw, mais reeraguñ. Balla Gaye numéro 2 mi ngi ànd ak Boucher ak benn boy bi gàtt. Balla Gaye numéro 2 génne 5000 5000. Ñun ña fa nekkoon sept personnes lañ. Fekk boobu Balla Gaye daal jox si mu des kenn, mu ne ko boole naa la ak Boucher. Boucher jox ko. Boobu nag damaa boobu nag Tapha Tine laa faraloon. Mais ba Balla Gaye joxee 5000 5000, fekk au moins paasu ñibbi, ma ne faralatuma Tapha Tine, Balla Gaye laa faral. Boobu damaa xewar boobu 5000 comme 2 millions ci man boobu. Coach su ñëw na, yëkkati loxo ca kaw. Coach, gars yi may leen coach ay kër. Coach, maa ngi lay ñaanal jàmm. Yow yàlla na la Yàlla sàmm, bu ragal dara. Coach Balla Gaye jox ñu 5000 5000 maag galaay mi. Fekk boobu 1000 francs moo ne sama poche. 2 heures du matin jot na, tey ma dee, maa ngi war a ñibbi ba benn tali. Taxi boo arrêté 3000 nga koy fay wala 2500. Boobu yàqu naa te boobu reeru ma de. Ba ma Balla Gaye mayee 5000 yi, ba ma demee dama ne gars yi, billaahi, bu ñëwee sama koñ dama ne gars yi, Balla Gaye bii ma gis suba bu daanee Tapha Tine ma tam ko. Billaahi, loolu laa wax, ndax Balla Gaye daa tuuti woon ci man. Waaye coach su waay, ah waay, wala soko la, waaye kii coach la. Yéen galaay ku may may cadeau yi nii kan la?
Ah, gaay la, gaay la, bari nañ de.
Da ngay nelaw yow, da ngay nelaw. Mais maa ngi nettali ba ñu Balla Gaye maye 5000 5000 la, ma ñibbi sama koñ.
Maa ngi koy déglu nii, waaw, guddi googu.
Ma ñibbi sama koñ ne gars yi Balla Gaye suba lay daanu ndax Tapha Tine ko ëpp doole. Balla Gaye yi ma gis daa tuuti.
Yaa ngi fàttali jaas yi génnoon.
Waa ah, ñëw naa ci léegi bawol bawol boobu ñu dóoroon jaas yi. Ah, gars yi nee na ko.
Ak mbër bi fa ñëwoon, mbër bi fa ñëwoon.
Ko su laa wax may ay cadeau, baal ma tee ko foofu. Alaaji nan, Alaaji Malick, Alaaji ñëw na, El Hadj la, El Hadj ñëw na.
Kii koko la, koko.
Léegi gars yi koko, waaw, koko kenn du sama waay. Ma ñibbi sama France, nuyu naa la daal may woo mag liki liki lam faaya boobu maag MK ñu ngi taxaw ci buntu bi ak Ousseyn bu njool. Xam nga fan lañ jaar ba dugg boobu? Kii nu mu tuddati mooy ci parrain yi boobu ñu ngi tudde làmb ji lébu yi, parrain yi leen ko tuddee. Damaa waaye parrain bi dugg rek ma gaaw raaxaloo rek caale MK.
Rek ma gaaw raaxaloo rëkktaale MK ne ko kaj daw dugg gaaw. Après Liss Ndiago doo ko dugg.